Aw shay'in wala dara mimma ci la nga xam ne bayna surratika nekk na diggante sa jumbax wa rukbatika ak sa bëtiwoom. Fa innahu naka loolu minal jahli mi ngi bokk ci ak réer, wa qillatil muroati ak néewuk mbañum rus. Waxiyate moom mbañum rus waxtu diini mooy mbokkum diine. Xaysu fuqidat foo xam ne ñàkkeef na ko, fuqide ñàkkeef ak diinu diine maxaa ànd ak moom. Bu ca saraaba ne bokk na ci teggiin ngay moytoo wokk sa tubéy mbaa ngay sol tubéy ju ndaw ba noppi bàyyi ko muy feeñ. Lay teggin sax mooy sa biir jàpp sa jumbax ba ci bëtiwoom bi bu ca dara di feeñ. Foo toll rek di sàng loolu mooy teggin. Bañ a sàng dara ci loolu rek xëtt teggin la. Fekk na teqale woon na nag ne am na ci loo xam ne sàng ga daa war, bu ko defut gàddu bàkkaar, am ci loo xam ne sàng ga sàmm teggin la, boo ko defee yokku tuyaaba. Loolu mu aaye nag wokk tubéy mbaa bàyyi dara di feeñ ci biir baag jumbax jëm bëti woom moom, ne am na ay naar yu bokk ci gàdduk Xasaan, ay jullit lañu sax waaye dañoo ñaaw ak jullit te ay saay-saay ñooy faral def lu mel noonu. Loolu nag kon buñ la ci yóbbaale. Te mu ne it fexe ba di sàng loolu lépp dara bañ caa feeñ moom dafa bokk ci mbañum rus, maanaam ku amee jikko ju tedd ja lislaam taamu ak taalibe taamu ko nay sàmmoonteeg lu mel nii. Ndax sàmmoonteeg mbañum rus mooy sàmmoonteeg jikko yu tedd yi nga xamee ne lislaam da koy digle ak taalibe di ko sàkku. Mook diine dañu di yaari mbokk yoo xam ne duñu tàggoo. Koo gis muy sàmmoonteeg jikko yu tedd yooyu foo ko fekk ku am diine lay doon. Koo gisit du sàmmoonteeg jikko yu tedd yooyu ku woyof diine lay ëpp a doon. Wa minha bokk na ca teggin ya an tusallima ngay nuyu xalaa kulli ahadin ci képp kenn xadimta kook dikk nga alayhi ci moom, wa an tarudda ak nga delloo assalaama nuyoo ba alayhi ci moom ida sallama ndeem nuyu na xaleyka ci yow awalan ci njalbeen, wa an tusaafihahu ak nga saafu xanteeg moom, wa an tumakkina ak nga dëgëral yadaka sa loxo min yadihi ci loxoom, wa an laa tanzihaha ak ci nga bañ a nocci loxo ba, maanaam dindi loxo ba, xataa yakkoona ba te mu nekkee xuwa moom albaadi a di aji jëkkee ja bi zalika ci loolee. Fa inna ixtitaafal aydi naka këf loxo ya bisruxatin ànd ak gaaw makruhun lu ñu sib la. Wa min ha bokk na ci antu saafixahoo nga saafu xanteeg moom bi yedday ko ci sa yaari loxo jamihan boole seen. Wa doxate na nga ñaan loxo ñeel ko wali nafsika ak ñeel sa bopp, wali nafsika bil xayri ci aw yiw. Fa innahu naka loolu mimma daa bokk ci la nga xam ne yu kaffaru dana far ak dunooba bàkkaar ya. Fa jàll ca saraaba ne bokk na ci teggiin soo agsee rek fexe ba gaawu nuyu ña nga fekk si te bañu yeex ba kenn di la ca njëkk a nuyu. Boo yeexee nag ba kenn njëkk la caa nuyu nanga ko daldi fay, ndax delloo ab nuyoo moom weesu na sunna, dafa àgg ci fardu kifaaya nin ko waxe woon léegi. Li gën nag mooy koy nuyoonteel ngeen bañ a yem ci baati nuyoonte yi te jàmmante waxante wax ji tey bala moo nuru ne daa am lu dox seen diggante. Saafoxante itam muy joxante loxo lu ñu sopp la te teggin la lool. La ca gën sax mooy saafoxante te defee ko ci ñaari loxo, nga jox ko sa ñaari loxo mu jox la ñaari loxoom. Teewul nag bu ngeen joxlantee loxoy ndeyjoor yi itam mu baax. Bu ngeen joxlantee loxo noonu nag bul yàkkamti ba gaaw a rocc sa loxo mel ne ku ragal li ngay laal. Dañoo bëgg rek ku ne jàpp bu dëgër ngeen door a bàyyente, ndax ne gaaw a rocc sa loxo mel ne kuy këf sa loxo daal dañu ko sib, taamuwuñu ko. Li fekk dindiwul loxoom daal bul dindi sa loxo Lu may nag mu nar a yàgg ba tee leen def leneen lu baax, kon nag say boo rocci sa loxo dem ci leneen. Bi ngeen di joxante loxo noonu itam na ngeen ñaanalante aw yiw, na kenn ku ne ñaanal boppam aw yiw, ñaanal ko ka muy nuyool. Buñ ko defee rek Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Wax nañ ko léegi ci addis ba. Wa min ha bokk na ca an tastadina ngay diisoo ida aratta ndéem namm nga du xoola baytin tàbbi néegub jàmbur. Fa in azinoo ndéem digal nañu lakka ñeel la daxalta nga dugg. Wa illaa ndéem mayuñu la ndigal rajaata nga dellu, maanaam nga wàññiku. Wala tarmi te bul sànni bi basarika ci sab gis fii baytin ci ab néeg laa tamlikuhoo bopp doo ko moom. Li allah tattaliha, dañuy bind li Yàlla ba tey baax na, ñoo soppi am saga muy yaa mel ne kuy jàng ci wars. Li allah tattaliha ngir nga bañ a yër fii ci moom xalaa xawratin ci awra, maanaam ci luñ doon làq. Bokk na ci teggiin bala ngaa dugg ci néegub jàmbur nga yëglu bañ ne jàll sil. Bu la wóoree ne yëg nañ la te néewuñu la jàll sil, wàññikul, waaye bul dugg mukk te amoo ci ndigal. Boo duggee ci ndigal itam bul def rek fu la neex ci néegub jàmbur bi nga sànni fa say bët, ndax xëy na kat am na loo xam ne bëggul ku ko gis te say bët mën na caa tegu. Bul fàtte ne bu say bët ne tegg ci loo xam ne xam nga ne waroo koo xool, nga daal teggi fa saasa, kenn du la ca bindal bàkkaar. Boo jàllee xool nag ñu bindal la bàkkaar ba. Loolu nag ci fépp ak lépp la. Booy seetaan télé wala ngay seetaan théâtre ak sax ngay xool ci journal yi ak booy dox ci mbedd mi, moom daal lépp looy xool rek bu sa bët ne tegg ci loo xam ne waroo koo xool na nga daal di teggi. Boo jàllee wéy rek daal di gàddu bàkkaar. Kon day aajowoo nga xam bu baax a baax mboolem yi nga xam ne sañee su leen a xool, ba nga xam ne bu ca sa bët tegoo rek nga daal di gaaw teggi. Lu mel ne télé ak cinéma ak yooyu yëpp xëy na am nañ ay njariñ ci ay wet, waaye nag bari nañ lor ci ay wet, ndax seetaan leen te gàdduwoo ca bàkkaar lu jafe-jafe la. Wala tusaaxib bul àndaaleeg daa safahin boroomuk desee di aw xasadin wala boroom kañaan aw raxbatin wala boroomuk xewmeem àdduna in aratta ndem bëgg nga suxbatan àndaale. Suxbatan ak àndandoo mooy àndaale. Wala tujaalis te bul toogaaleeg xayra man dara koo xam ne tusaadu def na la dollee bi ci moom diinan diine wa xaqlan akum xel abadan mukk mbaa nga ne faaw tanal kon nga am muraadan nameel. Fa axbaroo xibaar nañu bi ànnamal maru ci naka cam sa xalaa diini xaliilihi nekk na ci diiney xaritam. Xadiisan mbir mu muy am hadis nuqi la bopp toxaleef na ko. Dafa jàll ci bayit yi ne la soo dee wut àndaale kat na nga seet ku mat sëkk koo xam ne boo dee ànd ak moom wala boo dee bokk moom di toog da nga yokkoo ci moom rafetuk diine, yokkoo ci moom rafetuk xel, yokkoo ci moom njariñal àdduna ak alaxira. Waaye ku desee di ku manki wala ku amee jikkoy kañaan wala ku bëgg àdduna ba mu ëpp, ñett ñi bul ci ànd ak kenn. Képp koy àndal ak toogal daal nay koo xam ne rek dana la yokk rafetuk diine ak rafetuk xel. Ndax hadis ba nee na sax nit ku ne xaritam ba muy àndal la yemal diine. Xaritam ba muy àndal bu dee ku rafet diine moom mii ku rafet diine la, bu xaritam boobee doonee ku woyof diine kon moom mii itam ku woyof diine la. Yaa ni dana jublu ni annahu naka moom yuusi kat na la dénk bi an laa tusaaxiba ci nga bañ a àndanteeg as sufaha a way desee diya, wa bi an laa tujaalisa ak ci nga bañ a toogaaleeg illaa man ndare koo xam ne tasdaadu na nga dollikoo bi ci moom xaqlan xel wa diinan ak diine. Fa inna fi zalika naka ci loolee Tanaalu ngay amee maa la nga xam ne turiidu danga ko namm fit daare ni ci yaari kër yi. Fa innal mar'a naka camsa muy nit ka rek xalaa diini xalilihi nekk na ci diine xaritam. Xaala waxoon na sayiduna sunu sang xaliyun te mooy Aliyu karamallahu wajha ne fala tasxab bul àndaaleeg axaa jahlin boroomu réer. Wa iyaaka wattu sa bopp wa iyaahu ak moom. Fakam lu bare bari min jaahilin ci aji réer. Arda alak na xaliman aji xellu xiina waaxaahu ci waxtoom mbokkoonteeg moom, maanaam ba mu ko jàppee mbokk bay ànd ak moom. Yuqaasu def na xiyaas, maanaam def na natt. Almar u camsa muy nit ka bil mar i ci camsa muy nit ka. Ida mal mar u ndeem camsa maachaahu doxante naag moom, maanaam ànd naag moom di dox. Ka xadwin naxli niki yemaleeg aw dàll bi naaxli ci aw dàll ida man naaxlu ndeem dàll wa haadaahu tolloonte naag moom. Wali shay te ñeel na dara xala shay ci leneen dara maqaayisun ay xiyaas wa ashbaahun ak i niroo. Walil qalbi te ñeel na xol ba dalilun tegtal xalal qalbi ci xol ba xiina yalqaahu ci waxtu wa dana taseeg moom. Wali baadihim ñeel na leen ci ñoom mu ne ida kunta boo nekkee fii qawmin ci biir aw nit fa saaxib na ngay àndaaleeg xiyaarahum seeni tànneef. Wala tasabte bul àndaaleeg al arda aji alkuja fa tarda ba ngay alku maxarradi ànd ak aji alkuja. Laa tas al bul laaj anil mar i walis camsa wasal laajal xan qarinihi walis aji lëngoom ja, maanaam ka muy àndal ñuy lëngoo di dem. Fa kullu qarinin jëpp aji lëngoo yaqtadi dana roy bil muqaarini ci aji lëngoonte ja wala bil muqaarani ca kañuy lëngoonteel. Bay di waxoon rek la saraa ne la dama lay dénk képp koy àndal muy ku mat sëkk koo xam ne da nga yokkoo ci moom xel ak diine, waaye ku desee di ku amuk manki la ku amee ayib joo xam ne mën na la koo wàll, ndax koo àndal rek am lu mu def ci yow. Kon képp koo xam ne doo yokkoo ci moom rek bul di ànd ak moom, bul di toogaaleeg moom. Loolu boo ko defee rek da nga am lu baax fii ci àdduna ak ca alaxira. Ndax addis ba nee na woon nit ku ne xaritam ba muy àndal te duñ tàggoo la yemal diine, bu kooka rafetee diine moom rafet na diine, bu kooka yemaayee diine moom it yemaay na diine. Mu ne it al imaamu Xaali waxoon na wax ji ne lu yàgg-yàgg bul ànd ak ku xamadi, wattul sa bopp te wattu ko. Nit kat mën naa yeewu lool amee jikko yaaram ànd ak ku dofe ku ñàkki teggiin mu far ko yóbbaale ba mu asaroone moom. Mu ne àndandoo kat mat nay seet, ndax nit buñ ko gisee mu ànd ak nit ñuy dem rek duñ faral di tàggoo, dañuy jàpp ne ñoo yemoo. Ni nga xamee ne rek yaari dàll yu peeroo lañuy boole di sol, kenn du nangoo boole ay róonale, maanaam ñaari dàll yu bokkut. Ñaari nit ñi ànd itam noonu lañu mel, suñ bokkee di ànd te duñ faral di tàggoo rek dañoo yem ay mbir. Te yàllaay dogal mbir mu ne ak moroom ma dana am lu ñuy nuroo bokkale ko ba tax yàlla boole leen. Yàlla lu bokk rek lay boole. Te xol day gisante xol, mooy ñaari xol dañuy gisante, buñ bokkee mbir daldi mën a ànd, buñ safaanooy mbir dal tàggoo ku ne dem. Moom la addis ba ne woon al arwaaxu junuudum mujannada ma ta'aarafa minha talaf wa ma tanaakara minha talaf. Mu ne am na keneen ku ne soo nekkee ci biiru nit na nga seet ñi ci gën a baax nga def leen ni àndaale, waaye bul fekk ku asaroo asaro ku yàqoo yàqu ngay ànd ak moom, ko it dalay yóbbaale ca noonee mu mel rek. Te mu ne boo bëggee xam nit laajal kan mooy àndaaleem, Li ñu wax naa wax ma sa xarit ma wax la yaay kan, ne boo bëggee xam nit laajal ana ku muy àndal te duñ faral di tàggoo. Boo xamee kooko rek moom mii xam nga ko. Wax yu mel nii ci bare bari niñ koy waxe woon sëñ Bay Jaxate dana ko di indi ci làmmiñ wolof mu leer lool ci ay way yu neex a mokkal, yu neex a jàpp. Wala tëkkun bul nekk mul tafitan di aji geestu lil xasaraati jëm ci fakkastaluy nit ñi. Daa mel ne am na yax yu koy def. Wala tëkkun bul nekk mul tamisan di aji sàkku. Wala tubaaxis te bul gëstoonte abadan mukk, wala bul gëstu abadan mukk xan xawraatin walis ay awra, maanaam sikki jaambur mbaa lu ab jaambur di làq bëggul mu feeñ. Bul di gëstu sikkus jaambur nit ñi lañuy def te xëy na sax boo demee gënalu leen, Yàllaa leen nattoo matari doomi aadama rek, ñu koy tuddee xeeti fakkastalu. Bul di jéem a xam daal dara ci sikki nit ñi mbaa dara ci seenu matadi mbaa seenu yemaay mbaa lu koy nuru. Lu ci sa bët nara tegu sax dalal di gaaw finati. Yaa ni dana jublu anna minal aadaabi naka bokk na ci teggin ya al xasanati aji rafet an laa takkuuna nga bañ a nekk taaliban di aji sàkku lil xasaraati ñeel fakkastawi nit ñi. Wala tubaaxisa te doo gëstu abadan mukk xanil awaraati walis awray nit ñi. Kama qiila ni ki waxee fene laatal tamis bul di sàkku min xuyoo bi naasi ci sikki nit ñi maa la nga xam ne sataroo suturaal nañu ko fa yaxtika bay xotti allahu Yàlla sitran sutura xan masaawiika walis say ñaawteef. Wadukur tuddal maxaasina maa rafet rafet yi la nga xam ne fiihim nekk na ci ñoom ida dukiroo ndéem tuddeef na leen. Wala taib te bul sikkal ahadan kenn minhum ci ñoom bi maa ci kem loo xam ne fii ka nekk na ci yow. Mu ne ci saraa bi bokk na ci teggin yi gën a rafet nga bañ di jéem a xam dara ci matadik doomi aadama yi ak luy nuru seeni sikk, ndax doomi aadama Yàlla def rek mu matadi, Yàlla rek a mat. Lu yàgg-yàgg daal bul jéem a xam dara ci seeni ayub ak seeni matadi. Mu ne toppal li waa ji waxoon ne nit ñi bul jéem a xam dara ci seeni ayub, xëy na sax muy sikk yoo xam ne neexu leen buñ sañoon du feeñ dañ koy làq, loola bul ci jéem a xam dara. Ndax ne boo dee jéem a xam sikkus jaambur mbaa bëgg a xotti suturaam, Yàlla xam na sa sikk te day daal di xotti sa sutura. Buñ dee wax ci nit ñi lu baax daal te nga xam ne loolee dëgg la, na nga ca ànd. Buñ dee wax ci nit ñi loo xam ne sikk la nag, teel saw làmmiñ, fexee sax ba boo mënee jóg daal di dem, jóg daal di dem. Bu fekkee yaay kilifa ga nag mën nga leen a aaye, nga aaye leen ñu bàyyi, waaye bu fekkee ne mënoo ca dara daal di jóg dem. Ndax boo demee li nga sikkale ab jàmbur lu mel noonu mbaa lu ko raw mi ngi ci yow. Kon nag maandul ci sikkus jàmbur. Kooku nekkal kama qaala ni ki waxe woon ashaahi roykat ba ne waxib bu danaa sopp makaarimal axlaaqi tedd ngay jikko ya juhut yi kem sama kàttan. Bu akrahuti danaa sib an ahiba may sikkal kenn wa an ohaaba ak bu dee fi ma sikkal. Wa asfahu te danaa jéggale ba danaa dumooyu xan siba bin naasi walis xastanteeg nit ñi xilman ngir ak lewet. Wa charru naasi ki yées ci nit ñi man mooy ka nga xam ne yaxwaa dana sopp as sibaaba ŋàññante muy xastante. Wa man haaba ku wekk ar rijaala góor ña taxay yëboohu ñu wekk ko. Wa man xaqara ku xeeb ar rijaala góor ña falan yu haaba defu ko wekk. Mu ne jéemal ni nga xam ne moom la waa ji waxe woon, fexee la mel noonu yow itam. Dane woon man day damay jéem a am jikko yu tedd yi, bu ma ko Yàlla bindiwut it bëgg naa leen ñoom jikko yu tedd yi, te Danaa koy jéem a jikkoo kem sama kàttan. Ni nga xamee itam moom laa bañe ku ma sikkal, tax na duma jekki di sikkal kenn. Mu ne nit ñi buñ ma dee xas sax damay dumóoyu, duma jekki di fayonteeg ñoom, ndax ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne bëggut lu may ku ko xas ba mu tontu la fayu ba weesu fayu. Ne loolu nag man du sama jikko, damay xam ne man la ñuy xas may dumóoyoo ko jéggalee ko baale ngir Yàlla. Mu ne nag nit ñi boo leen wegee ñu weg la, boo leen xeebee itam wegoo leen, ñoom it ñu xeeb la, duñu la wekk. Wala xad ahsana rafetal na man xaala ka waxoon ne ida chita ndéem bëgg nga an tax yaa nga dund wa diinu ko te mbir moom sa diine saalimun aji mucc la, wa xasbuka te sab cër maw fóorun lu ñu lëwal la, wa irduka te sab der sayyinun aji ñoŋ la. Li saa naka saw làmmiñ laa tadkur bul tudd bi ci moom awra tamri in ayubi kenn nit. Boo jàngee li saa naka ci naxwu istiraal lay doon. Fa indaka nekk na fi yow awraatun ay awra, wali naasi ñeel na nit ña alsunun ay làmmiñ. Wa in ab sarat ndeem namm naa xool xay naa ko sa ñaari bët xay ban sikk faqul waxal laxaa ñeel ko ne ko falaa tubb sir yi bul xool yaa xay nu yow bët bi, ndax lin naasi ñeel na nit ñi ayunun ay bët. Mu ne ki wax lii day wax na lu rafet rafet. Kooku dane woon soo bëggee dund sa diine mucc, nga amee cër bu doona doon sab der mucc, kenn du xotti sab der, kenn du yàq sab der, dangay fexe ba téye sa làmmiñ bañ caa wax kenn lu aay, di wax ci nit lu rafet rek mbaa nga noppi. Ndax ne bul fàtte ne boo dee wax sikki jaambur yi yow itam am nga ay sikk, te ni nga amee làmmiñ ba mën a wax sikki jaambur yi, jaambur yi itam noonu lañu amee ay làmmiñ ba mën a wax say sikk. Kon nag sa bët bu naree xool sikkus jaambur, yedd ko ne ko ah bul xool sikkus jaambur, ndax kat man mii am naa sikk, te nee nga mën a xoole sikkus jaambur bee moom it noona la mën a xoole sama sikk, ndax ni ma la amee yow bët keneen tam noonu la amee ay bët. Waalam xamal bi am na xulfa waadin ci naka wor ab dëxal wa kadiban ak fen min aafatil hadisi mi ngi bokk ci gàkkub waxtaan. Ijtanib na nga moytu anhuma walis ñoom ñaar. Wa fi hadisi man nekk na ci hadis ka nga xam ne nu diimu dana nu saxal asalawaati ñaan ay dolli teraanga alayhi ci moom bil aali ànd ak ñoñ ña wa sahab yi ak ay saxaabaam asiqaati ña di ay ndër laay, maanaam ña ñuy dëgërloo ca ñoom. Nekk na ca xalaykum denk naa leen alxadisa mottulil hadis ba, maanaam jàng ko bam àgg. Ku nekkal saduxan di ab dëggalaa kon wajji tamit te nga moytu alkasiba fen li koy tafuuxa ngir nga kawe. Dafa jàll ci bayit yi ci teggin yi ne la yaar day moom dee ko moytu bu baax a baax, wax lu amut ak dige ba noppi wor. Fexeel ba lépp looy wax rek muy dëgg. Dëli wor moytu ko lool, ndax sax lu ma wax rek def ko Yàllaa ko moom. Waaye nag mën ngaa dogu ci du ma wax loo xam ne naruma ko. Lépp looy wax fekk nga nar ko, te gannaaw ba nga taxaw temm ci defe ko na nga ko waxe woon, bu sottiwut na nga xam ne dogal baax. Waaye daal bul war mukk ab dëxal mbaa ngay wax lu amut ci loo xam ne yaa ko tey, ndax yooyu daal ñooy yàq wax, ñooy yàq làmmiñ. Mu ne sax kii nga xam dañ koy ñaanal Yàlla dolli ko saxalal teraanga ak jàmm moo ki mbokkam ak i saxaabaam, te mooy yonante bi waxan na ci addis ba ne xaleykum xaleykum jooju danga ko gis ci biir saraa bi. Laata muy indi saraa bi ba lay tudd addis boobu mu ne la doonal nit ku dëggoo dëggu Lépp looy wax rek muy dëgg ci yow, looy jëf muy dëgg ci yow, tey moytu luy nuru fen ak wor ak dëxal. Yaa ni dana jublu ni annahu naka moom yu siika na la dénk bi an laa takziba ci nga bañ a fen, wa bi an laa tuxlifa ak ci nga bañ a wor alwaada dëxal ba, wa yen xaaka te mu lay tere an huma walis ñoom ñaar, fa innahuma naka ñoom ñaar aafatul xadiisi ñooy gàkkub waxtaan. Waqad xaala wax na rasulullah yonante Yàlla ba sallallahu taala alayhi wa sallam, aleykum dénk naa leen bi sidxi ci ak dëggal, fa inna sidxa naka dëggal yahdi day jubale ilal birri jëm ci ak mbaax, wa innal birra te naka ak mbaax yahdi day jubale ilal jannati jëm àjjana. Wa ma yasaalu du deñ ar rajulu waaja yasduqu di dëggal, waaye taxarraa te muy gëstu, maanaam di xëntewoo ak a seet ak a bëgg a sidxa dëggal, xataa yuktaba ba def na ko bind xindillaahi fa Yàlla siddiqan muy ab dëggalaakoon, maanaam mu di ab dëggalkat. Wa iyaakum wattu leen seen bopp wal kadiba ak fen, wal kadiba fa innal kadiba naka fen yahdi dana gindee mooy dana jubale ilal fujoori jëm ci caay-caay, wa innal fujoora naka caay-caay yahdi day jubale ilal naari jëm sawara. Wa ma yasaalu du deñ ar rajulu waaja yakdibu di fen, waaye taxarraa te muy nattale mooy te muy gëstoo ka wuta ka yittewoo alkasiba fen, xataa yuktaba ba def na ko bind xindillaahi fa Yàlla kadzaban mu di ab fenkat. Bay di waxoon moom la saraa ne dama laa bëgg a dénk ngay moytu wax lu amut mbaa ngay dige ba noppi di wor, ndax yooyu day yàq wax, day yàq làmmiñ. Te mu ne addis ba nee na woon dénk naa leen ngeen di dëggu ci seeni wax ak seeni jëf, dénk naa leen ngeen di dëggu ci seen làmmiñ lu ngeen man bañ a wax lu amut, ndax sax ci dëgg dala yóbbe lépp lu baax. Albiru biñ ko waxee day ëmb lépp lu baax. Mu ne nag dëggu ci wax ak jëf day tax nga am lépp lu baax, te nag ku am lu baax dem àjjana bu soobee Yàlla. Mu teg ci ne nit mën nay sàmmonteeg wax dëgg fu mu toll, mbir mu ne mu cay seet dëgg ndax bañ koo jàdd ba mujj Yàlla ne sama jaam bii daal ab dëggalkat la, bind ko te du ko farate mukk mukk. Mu ne waaye nag safaan ba kat na ngeen moytu fen, wax lu amut, ndax fen day yóbbe nit lépp lu dik caay-caay, te ak caay-caay day yóbbu nit sawara. Te nit bu fekkee lu ko neex rek wax, du seetlu lay dëgg ak la dul dëgg, daanaka wax dëgg ak wax lu amut la yemale. Day mujj Yàlla bind ne sama jaam bii daal ab fenkat la, te boo ko xasee bind moom man naam tuub ba mu far ko daal di bëgg a jafe. Wa birra na nga topp waali dayka sa yaari waajur, war fuq ta nga ñëwante bihimaa ci ñoom ñaar, wa kunta nga nekk mubaadiran di aji gaawe ila amrihima jëm ci seen ndigal, wan taxi te nga terew mbaa te nga bàyyi xan jumlatima walis mboolem la nga xam ne xadd naxa yaaka tere nañu la an walis ko li rabbika ngir sa boroom. Fayes daada kon dana dolliku xulaaka sak kawe a sëg jëm kaw, mel ne am na yax yu def fa tas daada kon dana dolliku xulaaka say kawe, nga xam ne yooyu jamono xulaa ji day nekk jamhu. Wa kullu man te képp koo xam ne it yakkoonu dana nekk ak bara di gën a mage min ka ci yow minal aqaaribi ci jege ñaale yi wa xayrihim ak ñu dul ñoom, fokku nekkal mu waqiran di aju fonk leen. Wakun te nga nekk maxan naas ànd ak nit ñi jamiixan boole seen bil xuluqi ci jikko ja alxasani jay aji rafet, yux bépp ka kon sopp la albadihu Yàlla ki aji fent mbindeef yi. Mu jàll ci teggin yi ne la bokk na ci teggin ngay rafetal ni ngay toppe say waajur, Mooy di jëflanteeg ñoom ca na mu gën a rafete te ak sopp ak bëgg ngërëmul Yàlla rek lal ko. Na nga leen di ñëwante, lépp luñ la digal nga daal di gaaw def ko, lépp luñ la aaye te Yàlla rek tax nga daal di gaaw bàyyi ko. Loolu boo ko defee da nga yokk rek jëm kaw. Mu dellu yeesalaat la mu waxoon ci fonk képp koo xam ne moo la féeteeg mag. Mu ne képp ku la féeteeg mag, moo xam day sa mbokk boole ca, moo xam da di ab jaambur, na nga ko fonk rek ngir Yàlla. Mu dellu yeesal ne nit ñëpp fexeel bay ànd ak ñoom àndin wa gën a rafet ci jikko ja gën a rafet, ndax loolu boo ko defee Yàlla sax dalay sopp ngir loolu.